Jaar naa la, c'est bon. Mbokku Sénégal, mbokku internet yi, ñu ngi ci foire ba léegi, waaye tey ñu ngi ci benn box numéro, xam naa 4 box la. Ñaata yan numéro la?
242, 243, 244, 245.
Bii mooy ban bergerie?
Mooy bergerie Eden Jur gi.
Eden Jur gi. Grand, yow tur bi naa la d'abord.
Ousmane.
Ousmane nan?
Ousmane Ndiaye.
Ousmane, mais Ousmane, Eden yaa ñeena de, nu mu demee noonu?
Waaw, Eden moom, bu ma sax bala maa commencé, damay nuyu mbokku Sénégal, mbokku internet yi, ñi nga xam ne ñu ngi seetaan Eden Jur gi. Ñu leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Fii mooy Eden Jur gi, di àjjanay jur gi. Lépp loo xalaat ci jur rek, Eden mu ngi koy avancé, di ko évoluer pour élevage jëm sa kanam.
Depuis quand lañ koy taxawal?
Eden, depuis 3 ans lañ ko taxawal. Ah, depuis 3 ans.
3 ans. Waaw. Yàggul ah.
Yàggul, yàggul noonu.
Mais yàggul ba, mais ma ñëw ngeen am jël 4 box. Lan moo def loolu?
Waaw, Eden moom dañu am fit quoi, ay jeunes lañ ba pare am fit, nangoo liggéey.
Ok.
Waaw.
Ça veut dire que yéen da ngeen ñëw ci élevage rek dem ci crème bi.
Waaw de, waa crème bi, waaw, loolu laa yaa ko laal.
Ok.
Waaw.
Parce que jeune mâle bi ma gis, nu mu tudd?
Kii mooy Mbay Balaay.
Bu Walfadjri ngeen ko tuddee?
Waaw, Mbay Balaay Walfadjri, waaw.
Waaw, sama waay la kooku, sama waay la. Kon yow yaa yor xar yi. Kan moo géré, kan mooy borom entreprise bi?
Waaw, man maa géré xar yi bu baax a baax. Abdou Seye mooy borom xar yi, man maay directeur technique bi.
Ok.
Waaw.
Mais Mbay Balaay moom dafa rafet. Moom fu ko jur?
Gay naa ko moo ko jur, gay naa ko donc doomu Rayra, Rayra Pam Ndaw, Pam Ndaw Abdou Fall.
Ok.
Waaw, yaay ji nekk côté doomu Mara, Mara doomu Ado.
Ok.
Waaw.
Moom ñaata moo?
Mu nekk ci 13 mois di dugg 14e mois am.
Non, attends, grand, na xaw ma.
Wóor na Yàlla.
13 mois nga wax.
Waaw, 13 mois di dugg si 14e mois am.
Ah bon?
Waaw.
Kon kii jeune mâle la.
Jeune mâle la.
Waaw, mais moom ci yéen la juddoo wala leen ko recruter?
Non, moo ko jur, maa ko judd. Li fi nekk yëpp sama produit la.
Li fi nekk yëpp yaa ko juddoo?
Waaw, li fi nekk yëpp, ñaari box yi sama produit la. Troisième box bi, ñett yi sama produit la. Am na mbote bu nekk fee sama produit la. Ren damaa parce que ne ñëw première fois rëyit ma indi li ma am.
Ban maal nga liggéeyee ba am lii?
Waaw, gay naa ko, man maa ngi gay naa ko, maa ngi Greffé, maa ngi Erdogan, maa ngi Lion di Baol, maa ngi tamit Xamsa. Doomu kii nu sax, doomu kii Galactique. Yor naa doomu Bâtonnier, yor naa Lion di Baol di sëtu Serena ak sëtu Soleil. Ma yoraat tamit gay naa ko nekk doomu Rayra, Rayra Pam Ndaw, Pam Ndaw Abdou Fall. Ma yoraat tamit Mbay Walaay, mu juddoo si bergerie bi, nekk xar bu ñu yaakaar bu élevage war a bàyyi xel.
Tey maal bu ñuul ba nekk fële moo kenn?
Moom de sax Erdogan. Erdogan mu ngi jógee Mbaaw, maa ngi ko jëndee Mbaaw. Moom tamit ma ko recruter ba muy am 2 ans laa ko recruter, léegi am na 3 ans.
Ok.
Waaw.
Moom moo jur kii?
Non, jurul kii.
Jurul kii. Moom kan la fi jur?
Ay doomam ñu ngi tool ba.
Ah, ñu ngi tool ba. Ok, kon moom, à part moom, ak kan moo fa nekkat nga ni?
Greffé, Greffé nekk doomu Bâtonnier.
Ok.
Yaay ji nekk doomu Arafat, doomu Arafat boobu doomu Biram 2.
Ok.
Biram 2 boobu Nation. Kon moo lay Greffé li mu boole moo doy waar. Xar bu moo ca bàyyi xel la.
Tëng yi ma gis fii yu rafet ci.
Waaw.
Ku leen jur?
Gay naa ko moo si jur ñenn ñi. Kenn ki ku borom kanam gu ñuul gi. Deuxième bi kii moo ko jur jëm sa kanam. Troisième bi petit cuulul. Beneen bi borom nopp bu ñuul bi ak bët bu ñuul bi, boobu mu ngi nekk doomu gaynde. Boobu tamit dama ko recruter.
Ok.
Man.
Femelle bu
ah damaa préfère man fu xar bu baax nekk naa ko jëli ji.
Mais fële ma gis maal femelle bu rafet bee te nopp yu ñuul, kan la?
Moom mooy doomu kii la, doomu Besaa la.
Yaa ko juddul?
Waaw, non, Besaa la, ba ma koy jënd xale la, ba ma koy jënd tëng la.
Tëng nga ko jëndee?
Waaw, moom bokk na si ñu ma njëkk a jënd.
Est-ce que am na
Pare moo fi bàyyi doom bi. Bu baax mooy jur doom ju baax.
Ci ñaata mois la am?
Kii mu ngi toll si 8 mois, mu ngi toll si 8 mois.
Moom moo tudd nan?
Kan kii mooy Balance.
Ok.
Kii mooy Balance.
Production bi nekk foofu, beneen femelle bu noir et blanc bi moom kan la?
Kooku doomu Roi Basir la.
Femelle bu noir et blanc bi.
Roi Basir doo ko doomu Saalum.
Ok.
Waaw.
Ok. Moo tax yi ku leen moo tax ay seex lañ.
Waaw, moo tax greffé moo jur, ay seex lañ. Maal bi nga may laaj, ma ne maal bu athlète bi nga xam ne dafa wér péng.
Waaw.
Moo jur ñooñu.
Ban kan mooy seen yaay, mooy kii?
Doomu Roi Basir bi moo ko jur, Salima, kooku moo jur Salima.
Salima moo jur seex yi.
Waaw, moo jur seex yi.
Femelle bu weex bi nga xam ne da nga ko recruter, moom moo jur beneen doom bu weex bi.
Moo jur, waaw, moo jur doom bu weex bi, waaw.
Ak ban maal?
Ak benn maal boo xam ne dama ko jëndoon, dafa daanu.
Dafa daanu.
Waaw.
Ok, léegi bu ñu demee nag ci maal ba, femelle yi mu nekk ñan la?
Waaw, femelle bi mu nekk foofu noonu mu ngi nekk yor nekk doomu magistrat.
Ok.
Yor fa tamit benn femelle boo xam ne ñu ngi koy wax Khadija, Khadija Ngaparou.
Léegi tey kon instant bi Eden dafa nekk di produire, di xool wala di jënd ak njaay?
Waaw, Eden moom dafa nekk di produire es bi toll nii, dañu nekk ci liggéey boo xam ne bu mucc ayib. Waaw, di liggéey, di def ndànk-ndànk, pas par pas.
Waaw, di góorgóorlu. Di ñaan Yàlla nag defal ñu ndam, élevage jëriñu, parce que li ñuy liggéey nii, élevage bi ñuy liggéey nii, manière générale bi lépp liggéeyuñu ko ngir Eden jur gi. Dañ koy liggéeyal pour jeunes yi nga xam ne dañ bëgg a dugg ci élevage, yaakaar élevage. Ñi nga xam ne tey jii nii am na xar yoo xam ne tey jii nii, comprendre nga, am na xar yoo xam ne tey jii nii, man li ma jàpp tey jii du question que xar bu amul macération rek bokkoo si jàmm. Non, xar jeune avant tout. Xar boo amul jeune mënoo travailler dara.
Kon tey Eden, bu ñu fa bëggee ñëw, fan ngay dem ak nooy fooy woote?
Waa Eden, boo fa bëggee ñëw da ngay oote si numéro yii nii, 600 kii bi jëlal.
Waaw, waxal. 609 95 21.
Waaw.
126.
Waaw.
12 23.
Waaw.
78 484 26 82.
Voilà.
Fan noo koy tegtalee?
Waaw, léegi Eden ku fa bëgg a ñëw da ngay dem nag ba Thiès. Boo ñëwee ba Thiès, nga jël yoonu Silma, da ngay laajte yoonu Silma, yoonu course ba, nga topp tali Silma bi tout droit. Taset, boo ñëwee ba gendarmerie Noto, après 15 kilomètres ngay daw, après àgg tool ba.
Àgg tool ba.
Waaw.
Kon waa Eden, ñu ngi leen gërëm. Yow nga ko ki ko géré, nu mu tudd nga ni?
Abdou Seye, borom bergerie bi mooy Abdou Seye, waaw.
Kon Mbaye Balaye nañ ko suivre far waa Samagal TV nañ ñëwaat xoolaat ko, parce que mal jeune mâle bu mu am yaakaar la.
Incha Allah am nañ ci yaakaar trop, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.